Jàmma neex.
Dafa neex.
Jàmma neex.
Sida neex.
Jàmma neex, ñun moom lañu ñaan.
Jàmma neex.
Moom dafa neex.
Jàmma neex.
Sida neex.
Jàmma neex, ñun moom lañu ñaan.
Jàmma rekk a jara ut.
Ni jaara ut.
Ku fi indi ay danga rus.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatuhu. Di sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu mbokk téléspectateur u Thiénaba TV. Amaat mbégte dellusiwaat ak yéen ci seen émission Ndogu li. Di nuyu le xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko. Ci moom la ñuy jaar nuyu kilifa diine yi nekk ci réew mi yépp, nuyu tamit kilifa aada yi ak téléspectateurs yi ak njaboot gi. Amaat mbégte tey ci altine ji, ci 4 fan ci weeru avril 2022, ñëwaat ak yéen ci seen émission Ndogu li. Émission Ndogu li, comme ni ngeen ko daan seetaane, heure bu ñu ndogee ba pare rek, bu 20 heures jotee, mu commencé fii en direct ci thiénabatv.com. Ñu defal leen ko nag ay rubrique. Rubrique bu njëkk bi, dinañ ànd ak yéen dem ci benn sëriñ daara, dékk ko micro, jël benn thème, waxtaan ak moom. Ñaareelu rubrique bi, fàttaliku, dinañ leen jëlal kenn koo xam ne tamit nekkoon na ak ñun fii ci biir dëkk bi wala ci biir réew mi. Bu ko defee ñu wan leen image am, déglu kàddoom, fàttaliku ko, ñaanal ko. Ñetteelu rubrique bi ñëw ak yéen ci naafila bis bi. Nañ ci ànd ak ñi ci daan àndal. Bu ko defee ñëwaat doog a ñëw nag ci ñeenteelu rubrique bi, muy ganu bis bi, di invité du jour. Dinañ leen demal ci benn ci barab yi Thiénaba yi wala benn ci kilifa yi Thiénaba yi. Bu ko defee dañu jële fa njariñ loo xam ne dañ koy partagé. Waaye bu ñu demee ba ca mujjantal ga, muy rubrique culture, dinañ ànd ak yéen seen troupe boobu ñu koy wax kër chef de quartier ak koor gi. Ñu ànd ak ñi nga xamee ne ay artistes lañ, ñu ñëw nag dindi stress bi tuuti ginnaaw bi ñu ndogoo ba pare. Kon loolu moom mooy seen sommaire émission Ndogu li tey ci altine bi, 4 fan ci weeru avril, fii ci thiénabatv.com.
Jàmma neex, ñun moom lañu ñaan.
Macha Allah, jërëjëf la régie, Alpha Ibrahima Sarr ci régie bi. Kon rubrique gu daara ji la ñu andil. Macha Allah, tey nag dinañ ànd ak Oustaz Ibrahima Sarr mi nga xamee ni moom mooy sëriñ daara Tafsir Maam Ndiaga Diop, nekk fii ci Thiénaba. Thème bi ñu leen war a andil nag mooy daara ak emploi. Daara ban taxawaay la am ci wàllu emploi? Bu ko defee ñu dem rek daat koy déglu, dellu si waat.
Ni nga ko waxee rek, daara, damay wax ni facteur de développement la. Bu nee dañoo ubbi ay entreprise pour ndawi réew mi liggéey ci ngir am lu ñu mën a suturloo, dimbali seeni waajur, te ña ko ubbi dañ leen di appuyer ngir ñu mën a am luñ mën a doxale seen entreprise. Man dama ni daara moom, ka ko ubbi moo ubbi entreprise bu boppam te kenn fekk ko ca ku dul jalla waxala. Léegi man su ma defee xayma fii ci daara Thiénaba yi, ñaare ci groupe bi ñu bokk muy jamiya bi, boo xoolee tolloog 37 daara mi ngi fa inscrire. Te da lay leer na 37 daara yooyu, daara bu nekk am na ginnaaw sëriñ daara ba, am na ñu mu jël pour ñu koy jàngaleel, am na jigéen ñu mu jël ngir ñu koy toggal, am na murabbi wala murabbiya bu nekk ca daara ja di toppatoo xale yi. Maanaam xayma ko rek ci daara bu ne, trois personnes yoo xam ne ñu ngi fay liggéey, ci li gën a tuut nag ci li ma wax. Léegi nga xool 37 yooyu, chaque fin du mois nga yëkkati sutur lu teg ko ci seen loxo, maanaam lu tolloog 111 personnes yoo xam ne ci gàttal daaray Thiénaba yi, wala dama koo xayma rek ci li gën a néew, mais 111 personnes déjà. Bi ma defee calcul bi rek dama xaw a am àll, ndax dama gis 137 fois 3 111 muy kaaf yi nga xam ne mbiri Alquran lépp lépp tabaarakallaahu baatin la. Kon tabaarakallaahu mi ngi noonu. Su ko defee boo jëlee daara Thiénaba yépp, 111 personnes yoo xam ni ñi ngi leen di jël, di leen fay, di leen toppatoo, tabaarakallaahu, loolu facteur de développement la. Te sëriñu daara ba kenn fekku ko ca dimbali ko lu dul ay effort boppam ak yenn nat ci ay soppeem ngir liggéey Yàlla gën a mën a dox. Kon daal tabaarakallaahu, damaa nekkoon benn daara Dakar, jamono yi may doog a jógee Maroc, ñu dénk ma fa cër bu rëy, tabaarakallah. Mudir bi maa toppoon ci moom, Mais ñaare maa daan recruter jàngalekat yi. Franco arabe la, daara la, internat la, externat, mais dafa amaale franco ci biir. Léegi damay gis CV yi nga xam ni ñi jàng français ñoo koy indi ci daara ji, bureau bi, pour ñoom ñu jël leen ñu liggéeyal franco bi. Man CV bu ñëw rek ma classé ci tiroir bi. Te lu ma gën di dem, maa ngi soxla ay jàngalekat yi Alxuraan yoo xamante ni du ma ci doyal mukk. Te yow dal na la yenn saa yi nga toog soxla jàngalekat, nga ni ah, soxla naa jàngalekat. Pour wax la Alxuraan ci jamono ji, bu njëkkaan dafa amoon ñu ko xeeboon, te Yàlla dindi na tuuma. Kon Yàlla nañu Yàlla dollee dimbali ba li ñu yéeneel Alxuraan, yéene ko Yàlla suñu borom ci diineem ji, Yàlla mottali ko. Waaye daal ku bëgg a raw, Alxuraan jaa ngi nii, albaabu nag maftuux lil jamii. Kon loolu daal lañ ciy dolli, ñaan Yàlla suñu borom gën ñoo taxaw si biir ak ci biti. Waaw, su ko defee kàddu gu mujj gi moom sant lay doon rek. Sant gi maa ngi koy tàmbalee ci sama borom, suñu borom subhaanahu wa taala, gannaaw bam ñu boolee ci ñi nga xam ni ñoo koy wattul téereem bi, parce que loolu rek la. Damay wax sama gars yi ni leen heure bu ñu jàddee dañu leer ni Yàlla dina jël Alxuraan ci suñuy loxo yóbbu ko jox ko ñeen. Kon nañu góorgóorlu ci xale yi bu baax. Chaque jour ma wax leen ko. Beneen bi ci topp, ñu ngi lay sant sëñ Mamor. Li tax ma ni maa ngi lay sant, jikkoy jullit dafa nekk ci yow, ndondu te mag ñi nekk ci yow. Wax jee bëri rek, waaye ñi doon mag ñi xam nañ ko de, te yow mii ci nga bokk. Bi may ubbi jàkka jële ñu may ko daara ji, da nga ñëw wax kàddu gu ma tuuse ba tey, te ba léegi fa ma jàppoon di la fa xool teggeekuwul. Da nga ni man de ab jullit laa, fu lislaam woote li may dund mooy inna nii minal muslimin, ci jullit ñi laa bokk. Loolu nag boobu ba léegi maa ngi ci teg sama bët, te ba léegi dara dañatu ci. Kon tabaarakallaa, ñu ngi lay sant. Ku xool sëñ Maam Mor, kenn xamewu ko ca baal ba, xamewu ko ca bal ba, xamewu ko ca biteel ba. Diine rek, maanaam dafa am jëm yoo xam diine la ñuy nduru, yow diine ngay nduru. Yàlla na la cat seexlu, Yàlla jàppale la, ñoom juga sa frère yeeg sëñ Maas, ñoom ñëpp ak mbooleem ku nekk ci daawa bi, parce que daawatul islam yomb yaatu na. Yàlla na ci Yàlla dollee saxal, dool ñu cee jàppale. Ginnaaw loolu ñu ngi sant sëñ Talla Ñas, sëñ Talla, comment dirais, sëñ Talla Sarr, suñu soppe la, macha Allah. Di jël nuyoo daara ji di ko teg ci loxoom, muy yóbbul ñu ko ci directeur moom itam sëñ Alpha. Ku ne xam na liggéeyam ci daara, moom li seen bi dafa saf sàpp daara. Waaw, te bëggu ci dara. Man li ma gën a yéem, nit day ñëw sax defal la enregistrement di am lu muy kii nangam ak, mais moom day ñëw sàkk ko defal la ko ca nam gën a rafete. Ah, Yàlla nag mën na boppam de. Gis nga Alxuraan aka man boppam na dem rek, Yàlla bu mu teggi yoon wi, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Di ñaanal waa daara ji ak daara yi yépp, tabaarakallaahu. Fàtte naa leen sant sax ñoom tam, di sant suñuy kilifa, sëriñ Alpha Mahmoud Diop ak ñi topp ci ñoom ñëpp.
Jërëjëf Oustaz Ibrahima Sarr. Kon gis ngeen ko, daara ak emploi. Kon ndekete yoo daara du rek payug Yàlla rek nga ci am, waaye mën nga ci am sax loo dugal ci sa poos yóbbu ca kër ga. Kon dégg ngeen ni mu ko waxee ci biir waxtaan wi, 37 daara ñu ngi ci seen kuréel googu nga xam ni mooy kuréelu daara yi nekk biir Thiénaba. 37 daara yi nag, bu ko nattamlee moom El Hadj Ibrahima ci wàllu économie, dina mujj jàpp ni daara bu nekk nag lu mu néew néew dina am benn jàngalekat, lu mu néew néew dina am kenn koo xam ni dina nekk foofu di fanaan ak xale yi di leen saytu, waaye lu mu néew néew dina am benn soxna boo xam ne dina nekk ca waañ wa nag di leen defal yëfi njaween yi. Kon bu ko tënkee ci ñetti nit yooyu ci 37 daara, kon 37 daara yooyu dafay génne lu mu néew néew 100 emploi ak 11 ci li gën a néew. Waaye ñëpp xam nañ ne am nañ ci daara yoo xam ni ñu ngi ci biir Thiénaba. Boo nee benn oustaz sëriñ daara, da ngay xam ni daara jooju ëpp na loola. Waaye boo nee benn jigéen wala benn soxna moo leen di toggal, di nga xam ne daara jooju benn loxo mënu koo togg. Kon daaray Thiénaba yi, ñu xam ne rek ñu ngi liggéey ci wàllu emploi, ginnaaw bi nga xamee ni liggéey nañ ci wàllu diine ji, muy fexe ba xale yi di mokkal Alxuraanul karim, fexe ba xale yi di jëfe seen diine, fexe ba xale yi seen éducation bi aussi ñoom ñu jàpp ci. Kon daara nañu jàpp ni moom tamit facteur de développement la, facteur économique la. Kon kilifa yi nga xamee ne ñoo ŋànk réew mi, nañu gestu daara yi, xam ni tam ñoom ñu ngi leen di jàppale ci wàllu éducation, di leen jàppale ci wàllu emploi. Mu nekk loo xam ni lu ñu war a partager la ci réew mi. Dañuy dem régie dellusiwaat ba xam fan la ñuy yóbbu.
Jàmmaneex ñun moom lañu ñaan.
Jërëjëf la régie. Kon rubrique bi ci topp muy fàttaliku. Fàttaliku nag ci ku ñu fàttewul woon yomb na. Ci loolu la ñuy daal di dem ànd ak régie, mu jox ñu image le septième khalife général de Thiénaba, muy Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck, ñu seetaan ko dellu siwaat.
Wa rahmatullahi wa barakaatuhu wa maxfiratuhu. Foofu yem ci diggante bi baax na. Salaatu ala nabi itam, nee nañu nabi nee na sallallahu alayhi wa sallam, allahumma salli ala Muhammadin baax na, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin baax na, lu ci ne baax na. Muhammadin du ndegeen di badal la ci seydi. Foo ko fekk day badal, foo ko fekk day mën a wuutu mubdilu minuma ci lihraab, te du yàq ci atte ba dara, te du yàq ci atte ba dara. Kon nag allahumma salli ala Muhammadin wa alihi baax na, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi baax na. Jaayuma leen dara, damay dolli sant Yàlla, di ko julli laat ci Moustapha mi, di leen ñaanal nun ñëpp, Yàlla na Yàlla saxal sunu xol yi ci loolu. Ku dund ba say doom toog ndeysaan, nga xam ni kuy wax doo bëgg mu bàyyi. Bu doon tiitaru weesu naa ko, dan Yàlla daa bëgg ku koy gërëm. Lii moo ma ko xamaloon, te léegi yéen a ma ko dàq. Ba waaye ba may dund damaa teel a bàyyi, yéen nag yéen a ngi doxal ba léegi ni Yàlla na sax. Waaw, yow nag yaa ni njool Màkka am na 10 at ca lan ca Màkka. Maam Alaaji Malik lu mu waxati, yéen ku ko ci wax? Dani waaji ma asrata xaaman fi xuraysi sawaay munaadiyan xawma xawmahu wal xawm fil xurume. Fekk na gaa yi nuur ci bàkkaar ba bu déggatuñu li ñuy wax. Naa ko yow da ngay font rek. Bu wootee réunion, bu waxee ba eggal, Abu Jahlin ni ko tabat, yow yaa yàqu. Yàlla daal di wàcce tabat yaddaa. Mu ni ñun Maam Malik ni ama Abu Lahabin mi nga xam ni tabat ajaaba la wuyoo. Keroog tabat yaddaa la daal di wàcc moom nasalat. Booba tey nag macha Allah sa sadami moom Abu Jahlin, yéen xam ku ci xam fu mu ne woon, xanaa Ngañ Saar a koy xam. Sëriñ xaw ma sëñ Ngañ Saar la, xaw ma gaayam. Waaye maa ngi leen di santaat bu baax, di leen balu ak di leen ñaanal. Kii li mu wax doy na, kii li mu wax doy na. Billaahi, Yàlla kenn ci dul doyal, waaye Yàlla na ngi nanu gudd fan. Yàlla bàyyil nu fi nu itam, ku ci ne ña nga mag nga wettali leen ba màggat ci barkeb Alxuraanul Karim. Ma bëgg nag léegi ku nekk na jàng Faatiha ak Fallaxi ak Naasi, te fekk nu jiital suñu yéene yi, bëgg ci lu baax rek, bëgg muy lu baax rek, dara mënu ko weesu. Ku ko mën nga di ko def, ku ko mënul te mënoo lu may Faatiha nga jàng ko di ko baamu rek ba kere nit ñi àggal. Ku ko mënul te mënoo lu may bismillahi rahmaani rahimi nga di ko wax. Bismillahi rahmaani rahimi ci la lépp ne. Fi mu ne boo gisee ko xam-xàmmee te Yàlla gën koo dimbali, bu nee bi rek bi tomb boobu fi la kaamilu Alxuraan bi nekk, fi la tàmbalee, fi la yem. Lu Yàlla di sos rek daanaka du xam ngeen avion yi lu ñuy daw, bu ñuy daw lu ñuy wax ak oto yi. Yow doomu aadama ji, bu la neexee tey nga juróom-ñeent tisunoo tisoona laate ñeent yoon de la ñëw ci Alxuraan, ñu di ko tënkee ximadawa. Saar yi jeex ci tisun wa tisoona naayo lañu ximadawaay tënk bi. 90 ay turi Yàlla yooyu ak juróom-ñeent xaw. Bu la neexee wax ko 10 yoon fii toog te sa bopp du toj, doo dof, dara du la wàññi dara, nga jóg dem sa yoon, bu subaa nga defaat ko. Oto yi xam nga lu ñuy jéem, benn turu Yàlla bu ñuy jéem di ci daw, ñun ñëpp kuy dem na nga déglu rek. Xam nga lu ñuy départ rek, lu ñuy juróom-ñetti vitesse ak yëpp ci yem. Huwa rek la ñuy jéem a wax te mënuñu ko. Deuxième bi it hu rek.
Troisième yëpp noonu la ñuy def, waaye huwa wa ji mënuñu ko.
Allah durru fi lay waaw munaade yunaade musmihal fayna.
Wasalliyan ya ilahi.
Ay.
Wasiyan.
Walaay waaw.
Ana
Muhammadu baax Muxtaar Mani laylal xarobate Allah Ndekete moom de sumal mu naa ñu ngay woote musmial fay naay.
fil xidam. durru fi. Wasalliyan ya ilahi wasiyan abada ana Muhammadan al Muxtaar fil xidam.
Ndekete an xatiro baxiiro xayral buxoori wa af riso sajadaati takriman alal samay.
Wasalliyan ya ilahi wasiyan
Walaay waaw.
Ana
Ndeke baaxe waay Muxtaar Ma ni ko an xatiro baxiiro Xayral buxoori wa af riso sajaadaati takriman alal xusamaay.
fil xidam. Baxiiro.
Lii nag boo gisee ma di ko ci xaw a boole waale sax, mu li ma ko bëgg a wax ba mu leer leen, ndax moo ko bàyyi nii dañuy neex na ci ñenn ñi xëy na, waaye sama yaram a daw rek ma am yu ma bëgg, ndax koo tudd sëriñam, koo demoon ba ci biiru mbooloo ñuy waxtaan, mel ni ma di ko def nii, am ku ne abal leen ma micro bi, ma fab ko, ma ñu jox ko mu tàmbalee wax bis bi ma juddoo. Attan nañ ko dóor te du ngóora, du ngëm gu ëpp, mbaa bu dee ngëm gu ëpp it ëpp ëpp baaxut.
Léegi nga bëgg ko woyofal na ci.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom, fu ñuy waxee juddoom kenn du fa dóoraate. Moom kay ay kontaanteeg allahu akbar ak sarax su yokkoog làmp yu leer nañ ak xaalis bu bari bu ñuy joxe, foo dégg ñu di ko wax juddub yonent bi la ñuy wax sallallahu alayhi wa sallam. Fi mu ne nag juddub sëriñ boo fi wax boo tuur rek réer dina tax ñu tas géew ba, ndax ay dañuy def na ko xeeb, ñu xaw laa dóoraale. Moo tax may faral léeg-léeg may toog ak sama bokki taalibe yi xaw a ndawaale yi, samay doom ak jarbaat yi.
Woyofalal leen ko.
May woyofal leen kuñ ci wax sa juddu bàyyit wala bu maam ngay xeex da ngaa réer, waaye bu nabi lañ fu ñu ko waxee rek xaalis génn, ree génn, lamp yi.
Macha Allah, kon mu ngi noonu, góor goo xam ni kenn du ko fàtte. Damay wax góor goo xam ni ñetti nit yoo seen ñu toog ci garab wala ñu toog ci barab, bala ñu faa jóg dinañ ko tudd, ndax social bu mu doon def jëme ko ci jaam yi, ndax ubbeeku gu mu defoon jëme ko ci jaam yi, waaye dimbal goo xam ne doon na ko dimbal way jaaxle yi, waaye mokkal alxuraan goo xam ne mokkaloon na ko, waaye bari xam-xam goo xam ni heure boo ñëwee di nga taatan ci moom, wala nga toog ci jataayam di nga taatan ci moom. Kon góor googu la ñuy fàttaliku, muy Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck, nekkoon septième xalif général bu Thiénaba. Ñu koy ñaanal Yàlla na Yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa comme ni mu ko daan ñaane ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di delluwaat rek di ko jaale mbokk yi nga xamee ni ñoo jàkkaarloo ak ñun te yàkkamti lool ñu tudd turu góor googu, ndax macha Allah ñu ngi koy fàttaliku, waaye kenn du ko fàtte, ndax bis bu nekk rek wala ci loo dugg rek sa xel dina dem ci moom ndax taxawaay yu mu ci amoon. Kon dañuy dem régie dellu si waat.
Jàmmaneex ñun moom lañu ñaan.
Naafile la ñu andil muy rubrique bi nga xamee ne macha Allah imam Serigne Gora Seck moom lañ ciy àndal. Dañuy dem déglu ko dellu si waat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey jii ñi ngi ci guddi ñetteel gi. Wax nañ leen ni weer wi yépp ay aw yiw la. Yal nañ Yàlla may nu màngu ko Ba li ci yonent bi saa sallam wax, Yàlla subhanahu wa taala wax ko ci téereem bu màgg bi, Yàlla may nu nu màng ko ndax nu mën koo jariñoo ëllëg yowmal xiyaam. Tey jii ñi ngi ci guddig ñetteel gi. Fa tabarakallahu, wax nañ ni ci xéewal yu bari yu mu ñu indil ci ki nga xamante ni góorgóorlu na ba julli naafila gii mu lay wax. Nee na guddig ñetteel gi, képp ku julli juróom benn rakka, juróom benn rakka yooyu ñetti sëlmalin la. Rakka bu nekk nga jàng Fatiha ba mu jeex, Fatihatul kitaab ba mu jeex, wa ina anzalnaahu wa qul yaa ayyuhal kaafiruuna arbaa maratin. Ngay jàng ina anzalnaahu, jàng qul yaa ayyuhal kaafiruuna arbaa maratin, ñeenti yoon. Nee na soo ko defee, kaana lahu min al ajri kaman ataqa alfa raqabatin. Nee na soo ko defee di nga am ci pay kem ku goreel junni junni jaam ñoo xamante ne nii dañ leen a jëndoon, ñu moomoon leen, doon leen defloo, doon leen dindiloo ci lu dul lislaam wala sax ci biir islaam, nga ñëw rek goreel leen, jël sa alal jënd leen, goreel leen, ni leen léegi nag moom ngeen seen bopp, dem leen ngeen jaamu ji Yàlla. Yool boobu nee nañ ku julli julli gii di nga am yoolu ku goreel 1000 gor yooyu nga xamante ni dañ leen a moomoon. Wa at'ama alfa jaa'iin, nga leele, jël sa alal togg saw ñam, leele junni junni nit ñu xiif. Alfa jaa'iin, 1000 ñoo xam ne dañoo xiif te amuñu lu ñu lekk, nga jël ci sa alal togg aw ñam jox leen ko, leel leen ko. Ku julli julli gi am nga yool boobu. Wa aftara alfa saaimin, nga am sa wërsëg, da nga ko ut say ndogu wala lu mu mën a doon, moo xam tàndarma la wala ceeb la wala lu mën a doon daal, lu mën a dogal ab jullit bu woor, nga jël ko dogal 1000 jullit yoo xamante ni dañoo woor ba ngoon, nga dogal leen seen koor googu. La ca nekk ci tuyaaba, boo jullee julli gi Yàlla dana ko defal. Wa kasa alfa uryaanin, nga am wërsëg xotti say yére yu bari di dem ci ñi jullit ñi nga xamante ni ay jaamukatu Yàlla lañ, waaye Yàlla da leen ko xañ, yow mu jox la ko, nga utal leen ay yére, solal leen ko ba seen sutura du xaweeku, kenn du leen gisal lenn loo xamante ne ni lu ñaaw la, nga defal leen ko. Te ñooña seen lim mooy 1000 góor, 1000 góor yoo xam ne da nga leen a fekk ñu nekk uryaanan, di ñu rafle, amuñu ay yére, nga xotti ay yére yu baax jox leen ñu soli ko li wajhillaahi. Tuyaaba joojee, yool boobee, boo jullee julli gi di nga am yool bu ni toll. Wa yaktubu lahu min al ajri wa thawaabi bi adadi kulli xayr kullu tayrin. Te loolu soo ko defee dinañ la bindal yoolu payug limub bépp njanaaw buy naaw ci kaw jaww ji. Waaw, lépp luy naaw ci kaw jaww ji, yool bu toll noonu dinañ la ko jox ci julli gi nga julli ci weeru koor wi, muy bisub ñetteel bi. Wa yu'tihi lahu ma yu'ta min as-suhada wa salihina. Tey dinañ la jox yoolub suhada ya nga xamante ni dañoo àndoon ak sayyiduna rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ne ci toolu xare yi ba Yàlla moom leen ca, te xam ngeen darajay sayid. Waaw, suhada darajaam rëy na. Yow mi julli julli gii, nee na di nga am yoolu ñooñee nga xamante ne nii dañoo ànd ak sayyiduna rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba daanu ci toolu xare, seenub yool di nga ko am. Ak saalixiina ya nga xamante ni ñoom it fa tabaarakallaahu jaamikati Yàlla lañ yu sellal jaamu ga, daaw ñu ko booleeg dara ba Yàlla gërëm leen, ñu tudd ay saalix.
Ñooña seenub yool boo jullee julli gi Yàlla dina la ko defal. Wa yamanuhu llahu min fitnatil qabri. Te nee na njàqare xab bàmmeel ak bàmmeel ni mu mel, nga xam ne ni mu ragloo, pax mu xóot, mu lëndëm këriis, mu xat, ñu dugal la ca. Njàqare boobu nga waroon a am, nee na soo jullee julli gii Yàlla dina la musal ca njàqare googa, dalal la, tatagal la, teeyal sa xel ba nga am xel mu dal ci sa biir bàmmeel, am bàmmeel bu yaatu. Macha Allah, Yàlla na ko Yàlla defal. Waaw, ci guddik ñetteel gi nee na Yàlla dina la musal, waaw, dalal la ci mbugalum bàmmeel mi nga xamante ne nii, wala iyaazu billahi, Yàlla na ci Yàlla musal. Waaye nee na ku julli julli gi, insha Allahu, Yàlla dina la ko ci defal. Yàlla na Yàlla boole ci ña koy julli. Suñ ko jullee, Yàlla na ko Yàlla nangu, barke Alquranul Karim. Salaamu aleykum.
Jërëjëf, jërëjëf Imam Serigne Gora ci wax ju leer ji. Kon naafile bis bi mu ngi noonu, muy juróom benni rakka. Rakka bu ci nekk da ngay jàng Fatiha, jàng benn ina anzalnaahu, jàng ci ñeenti xul yaa ayyuhal kaafiruuna. Loolu mooy naafile bis bi, mu nekk juróom benni rakka di ñetti sëlmalin. Ñu ñaan Yàlla rek ngëneel yi nga xamee ni moom la ci Yàlla lambu, Yàlla na ko tasaare ci mbooleem jullit yi, yi nga xamee ni macha Allah ñoo nekk ci réew mi ak ñi nekk ci bitim réew, ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dem régie dellu si waat.
Jàmm neex ñun moom la ñu ñaan.
Jërëjëf, jërëjëf la régie, Alpha Ibrahima Sarr, ñu koy jaajëfal ci liggéey bu am solo bi muy liggéey. Kon ganu bis bi lañ ñuy andil. Ganu bis bi nag tey dañuy doxantu, ab doxantu dem ci benn ci atelier Thiénaba yi. Tey nag atelier bi ñuy dem mooy atelier Ahmed Faye. Ahmed Faye, ku ko tudd sa xel dina dem ci moto. Kon mécanicien moto la. Moom la ñuy dem seetaan ko, reportage bi ñu fa def, dellu si waat.
Salaamaaleykum waa dëkk bi, ñu ngi leen di ziar, di leen baalu àq, di leen baalu àq ci koor gi. Ñaan Yàlla ñu fekk ko ay koor yu bëree bëri, yu ànd ak wér gu yaram ak xéewal ak. Waaw, loolu moom dañuy sant Yàlla rek, dañuy sant Yàlla parce que jàng nañ alxuraan, ñëw nañ, jàng nañ fi arabe, jàng fi métallique, suñ borom xéewalee ñu mécanique bi. Loolu dañ koy sant Yàlla rek. Am na luñ ci jàng, am na loo xam ne moom mbiri suñ borom la rek. Te wax dëgg fa Yàlla tëlewuñ ci dara. Te ku ñu liggéeyal it bu demee dina ñëwaat. Waaw, loolu moom am na fi moom. Waaw, am na ñuy wax lool de, ku jógee Thiénaba Kajoor moom daanaka dara du la kii. Loolu moom dégg naa ñu koy wax. Képp ku jaar Thiénaba Kajoor. Waaw, ca dëkku maam ba. Borom Yàlla nee na. Ay mbiram moom yaakaar naa ni boo fa jógee dina yéem ñu bari daal. Man moom xam naa ne lii moom suñ borom moo ma ko teg rek. Mais du lépp laa jàng. Mais Yàlla dimbalee na ma loo xamante ni lépp lu ma sëgg te am ci Pastef dinaa ko liggéey. Te lépp lu ma gis ñu liggéey ko it, su ma ko bëggee liggéey dinaa ko liggéey. Loolu moom suñ borom may na ma ko moom. Loolu moom am na fi. Amee nit ku nekk fi nga dëkk, boo ko defarul moom kenn du la ko defaral. Moom biñ fi soog a nekk du sax metti, ndax am na ñoo xamante nii ñun biñ fiy soog a nekk peut-être li ñuy am ñoom dem nañ feneen foo xam ne yaakaar nañ ko fa te duñ ko am. Mais fi mu toll nii moom, fii ñu nekk nii moom, wax dëgg fa Yàlla ñu ngi sant Yàlla, ñoo ngi liggéey, ñoo ngi sant Yàlla. Man de ñëw ma sam benn morom, loolu moom xam naa ko moom. Am na xale yu fi nekk it, mais ñi fi nekk ñoom ñeewuñu seen benn morom, parce que chaque jour ku fi xëy dem di nga am loo yóbbaale, te ñu ngi fiy defee lépp nag lu bokk ci islam. Moom entreprise la rek. Moom képp ku bëgg boo ñëwee moom dina la jàngal, amul fay, amul dara. Parce que ñun li ñu am suñ borom moo ñu ko jox rek, bañ koy wutit fayuñu ko. Am na feneen ak feneen fu ñu jaar, mais lii moom suñ borom moo ñu ko wërsëgale. Képp ku bëgg a liggéey boo fi ñëwee soob Yàlla di nga liggéey. Fii moom dara am fi lu dul liggéey, julli, ñibbi sa kër, tox amu fi, leneen amu fi, jël alalu jàmbur amu fi. Loolu daal moo fi am. Lépp lu Thiénaba di bañ daal moom ñun moom la ñuy bañ fii. Lu ma si gën a liggéey yëpp laay boole liggéey. Moom ku fi dëkk boo indee ñu liggéey la, ku fi dëkkul it boo indee ñu liggéey la. Te xam naa ni li ma am ci biti moo ëpp li ma am ci biir Thiénaba. Thiénaba nag léegi mi ngi suqaliku, mi ngi am ay moto, mi ngi am ay oto, station yëpp am na fi léegi, ñu ngi sant Yàlla waaw.
Ma message bi, Ahmed, lan la? Ndax xale yi ñu ngi jàkkaarloo ak yow, macha Allah, war a jàngi métier, te xañ na métier bi dese nañ koo fonk. Damay wax ni phénomène u Jakarta ak phénomène u cak-cak ak yeneen phénomène tax na xale yi jàngatuñ métier, ndax boo xëyee wàcc di nga yóbbaale dara kër ga. Message bi jëm ci xale yi par rapport ak métier, lan lay nekk?
Non, maanaam gis nga àdduna moom lii moo fi am: jàng, jaamu Yàlla, déggal say waajur ak liggéey. Bépp jeune bu fi nekk liggéeyoo, lu mu yàgg-yàgg da ngay sonn, parce que da ngay dem ba jëm mag, doo am foo toog pour liggéey. Te métier moo nekk lépp. Ni ngay jàngee Alxuraan, muy français, muy leneen, mu lay jariñ, métier noonu la lay jariñee. Man nga fi nekk nag, nekk xale, jàngoo wala liggéeyoo, jàngoo métier, nekk ci dëkk bi di baagante, di dem di ñëw. Nit ñëpp ñoo bokkul yam. Am na ñoo xam ni seeni waajur xamul lu leen sant, jàng ñu pare si li ñuy def, ñu jël leen yóbbu teg leen. Léegi nag yow boo leen toppee ci loolu, te maag yow ñoo yem ay waajur, am nañ amuñu, faaw ñu góorgóorlu, perte benn temps, jàng métier, teg ko ci yoon, boole ko ak yar, ba koroog suñ borom di la jox foo toog. Boo fa toogee lu mu metti metti, 2 at, 3 at, nga fàtte lépp, sante ko Yàlla. Non, man moom fàttalikuwuma ci métier mi ma am ci déception boo xam ni naqari ni ma wala déet, parce que suñ borom moo ma ko jagleel, te maa ngi seq ak nit ñi jàmm ak salaam. Heure bu ma xëysee, bu soobee Yàlla, su may dem dinaa am lu ma yóbbu, dinaa am lu ma denc.
Looy tàggoo?
Lu may tàggoo? Ah, xanaa Yàlla def ci réew mi jàmm rek, def ci Thiénaba jàmm, ñun ñëpp ñu ànd nekk benn, di ñaanal mag ñi fi jógee ak ñi fi nekk ñëpp, ñi fi nekk suñ borom sàmm leen ba ci kanam, gën a yeesalaat xel yi, ñu xam ne dëkk bi ñun ñëpp ñoo ko moom, ñëpp ñoo ko bokk. Liñ fiy tere ñu ba ko, liñ fi bëgg ñu def si. Loolu rek la ñu amoon lu doon tàggu.
Mu nekk lu ama am solo. Kon xale ngi nii boo xam ni Thiénaba la juddoo, waaye ci daara yi Thiénaba yi ci la jànge, ci dégg ngeen, Kajoor la jànge alxuraanul karim, waaye ginnaaw bi mu jàngee jaar na ci yeneen i métier, lépp rek pour fexe nu mu amee teraanga. Waaye gis ngeen ni ko Yàlla dimbalee ba tey mu ubbi atelier boo xam ni atelier réparation moto la, muy atelier mécanique, waaye atelier la boo xam ni sax au delà de réparation, atelier de formation la, ndax ma ngi fay dajale ay ndaw di leen jàngal métier bi mu yore. Te loolu liñ ci mën a jëlaate mooy y a pas de sous-métier, mooy métier bu ñuy xeeb amul, waaye métier boo xam ni mën nga cee terale say waajur, terale sa bopp, loolu rek moom moo am solo. Kon ndaw ñi tamit ñu ngi leen di lancer waat appel, ñu jógaat xool métier yi, ndax saa su nekk dañuy tabax, saa su nekk dañuy defar ay lal yu ñuy tëdd, saa su nekk, saa su nekk nga xool corps de métier yi nga xamee ni ni mu baree ci Sénégal. Waaye gis nañ ni corps de métier yi, xale yi jàngatuñu métier. Ci loolu moo tax Thiénaba TV ci direction, ci turu Alpha Ibrahima Sarr, directeur bi, ak ñi mu ko bokkal, ñu ni kon rubrique gu ndogu li nañ ci boole nag dem ci atelier yi, fexe ba pousse xale yi ñu dem jàngi métier, ndax lii rek moo fi nekk, mooy jàng wala dem jàngi métier. Ku jàngatul kon li nga war a def mooy dem jàngi métier, ndax métier du wees. Am na sax ñu ni lu tax mënuñoo boole sax métier bi ak njàng mi, ndax am na moment yoo xam ni jàngee woo ci école ba, am na moment yoo xam ne tamit yaa ngi am vacance, kon war ngaa mën a dem sax jéem a sàkku xam-xam ci yenn atelier wala barabu jàng métier yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci dëkk bi. Loolu rek lañ ci jublu. Delluwaat rek régie ba xam ñoom waa régie fan lañ ñuy joxe.
Jàmm neex ñun moom la ñu ñaan.
Macha Allah, mu ngi noonu. Kon joxoñ baa ngi noonu. Ginnaaw bi nga xamee ni déglu nañu, dem nañ ci daara yi, dem ci fàttaliku, dem ci naafile yi, dem ci ganu bis bi, stress bi nag ñu wàcce ko waat tuuti, dem seetaan ñi nga xam ni mooy rubrique gu culture, muy xale yi nga xamee ni sketch yu am solo la ñuy def fii ci biir Thiénaba. Ñu dem seetaan leen, dellu si waat.
Kuy laal ma demba sabar ga ca Ndaayaan, kuy laal ndat saay, waaw, kuy laal sama waaje, ñanku laay woyal, ñanku sama doof, sama xarit.
Oh.
Ayo.
Man ma xamoon yow, man doo nekk sama mag. Yow da ngaa ñàkk fula de.
Nan lan?
Waaw. Mu ne ma moo dee nga ay ma yow.
Xam nga ñun suñu yaay bu njëkk bu ñu daan soq.
Waaw.
Dañuy way di soq di way. Xam nga léegi yooyu yëpp amatul, ay machine wal moo am léegi. Léegi monde bi dafa yàqu.
Yow xanaa koor gi jàpp la.
Man koor, man koor moom koor ci xel la. Fii fii la ci xel.
Koor Léegi lu si yaram.
Ne xool moom fii la ci xel.
Yow xam nga ne yow da ngaa lew.
Man.
Yow mag bu lew nga. Yow moom maa sa mag, yaay sama lakk.
Waaw, loolu moom dëgg la. Loolu Yàlla moo ko def, loolu Yàlla moo ko def, parce que yow man ak yow dañoo yàgg. Yow yaa ngi dugg, yaa ngi judd 1602, man ma judd 1603.
Xam nga ci kan?
Yow.
Waaw, léegi man maa judd mille
1602.
1945 09 laa judd.
Ah, da ngaa def jugement.
Waaw.
Yow.
Mais koor gi wet na nag.
Non, koor moom garaawul, ndax Yàlla moo ñu ko teg. Bu doon keneen moo ko teg sax ñu mën a wax. Xam nga koor bu doon ay Mouhamed Gueye ñoo ñu ko wax, Mouhamed Gueye, bu doon Mouhamed Gueye moom mën nañu woor ay di am problème nag.
Ma moom gis nga nag man.
Waaw.
Man moom xam naa fii ak ñaari fan damay woli lay sama.
Déet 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 déet, bul def loolu moom garaawul. Jullit du kii.
Asalaamaaleykum. Yéen ñaar ñi, sama satala jàpp bi kan moo ko dugaloon ci douche bi?
Kan?
Sama satala jàpp bi laa
Yow da yow da ngaa leew. Yow li ma dafay di leew.
Yéen la wala seen nijaay bi te bu mu xanaa yéen du ngeen jàpp, du ngeen jàpp. Su ngeen doon jàpp di ngeen kam satala jàppukaay muskal laa fi toll nii. Seen nijaay jàng lu leen jàpp, jàng lu leen dara yéen. Wallaay seen nijaay moom rus.
Waaw, jugal fii. Yow maa na nga jàpp tax. Yow ñun ay dañu ay xale bi ma man dof laa, kii dof la.
Wax ji doy na, damaa woor, mënuma dog ci naaju tàng bii ma ñëw fii ngir may dolli wax.
Ku woor da ngay maanu, ku woor da ngay maanu, ku woor da ngay maanu. Di jàpp rek yow di balbal fii di jàpp. Da ngay fen mu way accu.
Lan la yow?
Ay way ay.
Dama bàyyi ma jàpp sama jàpp.
Nii ngay jàppoo, kenn da koy jàppoo laa wax.
Yow soo ni may jàppee ni su dul jàpp nan la ñuy jàpp?
Kaar wax la, taxawal rek. Yow sama rakk dong moo lay wax ni ngay jàppee. Yow doo dara, jógal, jógal.
Yéen dof yi ngeen jàngal ma nu ñuy jàpp.
Jógal. Jógal laa wax.
Da nga fee mën a jàpp lu gën li ma jàpp.
Yow xan yow li gën a dee sama rakk bu ndaw ñànku dong moom moo lay wax nan la ñuy jàppee. Ñànku viens.
Sanko ba.
Ñànku mii.
Seen nijaay bi dinaa.
Ndekete yow sa galaaw galaaw bi nga ñëw fii di nuyu di naan di leew fii ndakate yow.
Bu ma yàq wax sa gémmiñ gu tooy gi def leen li ngeen
Maa tey, maa tey.
Ñànku taxawal rek, taxawal.
Ah.
Taxawal. Yow amatoo dara looy wax, yow amoo dara looy wax. Yow instant ni boo doon dërëm réer nga, boo doon galaas seey nga.
Waaw.
Ñànku ki mënul jàpp. Yow xam nga sama rakk nga.
Waaw.
Te ñun jàng nañ arabu kii Mouhamed Gueye.
Waaw.
Jàngal nañ nan la ñuy jàppee. Toogal fi.
Léegi man.
Waaw.
Xam nga man dama koy wax lii gën a xam bu dee mag xam nga ne moom da nga koy wax. Xam nga mag moom buy neex a jàng, xam mag day lëy.
Waaw.
Mag day lëy.
Waaw.
Xam mag bu lëy moom moo gën a méttee leen lijjanti.
Waaw, loolu moom dëgg.
Yaa ngi dégg? Léegi bàyyi ko ma wax ko li nga xamante ni mooy kii bi fala quoi.
Waaw.
Du ma jàpp nag, mais danaa ko wax li nga xamante ni moom moo di gën a yomb yow.
Dëgg la. Déglu.
Sa kanam Dégg ma nag.
déglu déglu.
Waaye man maa ngi lay dégg.
Xasbuk xasbuk xasbuk, déglu xasbuk.
Dégg nga, dégg nga.
Maa ngi déglu.
Léegi boobu waa jàpp dama la koy wayal nag, dégg nga.
Way ko.
Dama koy way, xam naa la déggoo way yow. Da ngay commencé ci loxo, yaa ngi dégg? Ba jógee si loxo nga dem ci gémmiñ, yaa ngi dégg? Boo jógee si gémmiñ nga dem si maxan, boo jógee si maxan nga dem ci kanam, boo jógee ci kanam nga delluwaat ci loxo, boo jógee ci loxo nga delloo ci bopp.
Maa ngi lay dégg. Waay.
Sa mbaxan gi nga dégg ma laa wax. Boo jógee ci fii ci bopp nga jógee tëdd dam ne dem si nopp, boo jógee si nopp.
Defoo ma loolu.
Waaw, nga dem si tànk.
Yow defoo ma loolu. Defoo ma loolu.
Après
Defoo ma loolu.
Noppi noppi noppi.
Defoo ma loolu.
Noppi ngay lay am fi di lew ah.
Defal leen.
Baal.
Yow man lii kii li mu wax fii def ma.
Yow Dëgg la.
Dégg nga li ma la wax? Sa kanam ji laa wax. Ay dugal sa nopp yi.
Dëgg la.
Nga teg ko sa xel mi, dégg nga?
Li nga wax ma.
Man nag Waaw, bu noppi noppi. Yow amoo loo wax. Noppi léegi yaa juum fii. Man nag dama
Juumul, daa mënul sax.
Man nag damay tëwali. Damay tëwali, xam nga. Kii mooy sama mag, mooy def balaa foofu pratique. Léegi ba ko mu jàpp wala li ma liggéey.
Xam nga kii, xam nga kii ñaan ko dalaa wax lu am solo.
Waaw.
Moom mooy def théorie.
Tëwali.
Waaw, léegi nag loolu noonu mu la wayal.
Waaw.
Kilifa gu baax moo fi nekkoon.
Waaw.
Koo xam amoon na diineem.
Waaw.
Nekkoon jàmbaar lool.
Waaw.
Oustaz Aline Gueye. Yal na Yàlla yërëm ko.
Yow déglu.
Léegi nag su ko defee damay toog.
Kay.
Defal la pratique.
Yàlla rek moom.
Kay yow kay nii.
Yàlla moo may muccal ci yéen di.
Boo amee yéene bi ci sa xol nga toog.
Noye nopil.
Boo defee nii ba ñam ndox mi ba xam saf naam saful, ba xam saful ay lu niin wala saabu, yaa ngi dégg de, nga jël loxo sa loxo def nii raxas ko ñetti yoon.
Ñetti yoon, dégg nga.
Ñett.
Ñett.
Boo defee noonu ba pare Nga def nii sex ndox mi galax ni ko ñetti yoon.
Munoo dégg.
Boo defee nii nga def nii xeeñcu ndox mi Ñetti yoon.
Ñetti yoon.
Nga jëlaat sëlmu.
Yow. Ñetti yoon.
Nga def ni raxas sa loxo ñetti yoon.
Dégg nga li, ñetti yoon.
Ba ci conc wi.
Ñett.
Yaa ngi dégg?
Dégg naa.
Nga jëlaat bii, raxas bii moom it ba ci conc wi.
Ñett.
Ñetti yoon. Nga jël ndox mi masaa sa bopp. Dem ak dikk.
Dem ak dikk.
Bu la neexee nga def ko ñetti yoon.
Waaw.
Bu la neexee nga def ko benn yoon.
Waaw, waaw.
Après nga jël sa nopp yi raxas ko biir ak biti.
Waaw.
Bu yooyu yëpp weesoo.
Waaw.
Nga jël sa tànk bi, weew wii.
Mooy.
Yow comme que ab def nga, fii ngay commencé.
Mooy fii, fii, fii. Boo waaj a dee fii, fii lañ jëlee loo fi.
Waaw, raxas ko ba mu set.
Waaw.
Jël beneen bi tamit. Waaw. Kazalika. Nga raxas ko moom it fii, raxas ba mu set. Boo defee yooyu yëpp, nga def nii.
Waaw.
Ni ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulillah.
Li kese la.
Loolu mooy jàpp.
Li kese la de. Yow nga commencé si kémen. Yow da ngaa leew de.
Jeex na di. Man kii laay waxal instant yi de, man ak yow tëj nañu di pont. Dégg nga?
Mais kii mën naa njëkke. Doo ma gërëm.
Man ak yow yem ngay maw na di ko Yow moom, lii moo ngi woon ci sa bopp bi.
Bu leen xuloo, xuloo baaxul, Yàlla bëggul kuy xuloo. Papa Pël, xanaa xamoo Yàlla subhanahu wa taala bëggul ku rëy. Xanaa xamoo jullit warul rëy.
Waaw.
Ku rëy du dugg àjjana. Baaxul.
Suba de yoon fii dinaa taxaw.
Waaw, dañ lay wax rek, yow ba nga juddoo ba tey mënoo jàpp. Tey sëriñ yi ni ñu baree fii Thiénaba, foo koo ci dem rek ni ko damaa bëgg nga jàngal ma ni ñuy jàppee faratay julli, yooyu yëpp dala koy wax.
Waaw.
Ñoom dañoo yàqamti loolu.
De.
Léegi wax jaru muy bari.
Kii jàngal ma jàpp taxul muy doon sama morom di.
Non, du loolu sax.
Waaw, waaw.
Léegi yow, comme que yow li ñu la wax jàpp nga ko, yow sa xel baax na. Acca, vas-y.
Sa xel daa nëx nag yow.
Man damaa dof bañ maa jàngal ñaari.
Waaw, demal, demal.
Yow foo dëkk? Wala wéeroo de.
Yow, nga am de.
Ko woon
Waaw. Benn, ñaar, ñett. Benn, ñaar, ñett.
Waxoo woon.
Waaw.
Waaw. Waaw. Ñett, ñett man, waaw. Jëlal. Un, deux, trois. Waaw. Jëlal. Un, deux, trois. Ayo. Voilà. Ñëw. Nang, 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 nang. Mooy lay waay. Un, waay. Deux,
Ñoo ku jàpp nee na du wax sànq, waxoon naa la ku jàpp du wax.
Waaw, mën na dégg le. Yow, waa. Naka de, naka de, naka doo la mën ki saaga.
Wee bele la.
Waaw.
Foofu la, waaw.
Yoo.
Na fépp.
Ay, fël bi nag, fël bi ñeme na ndox nag. Fël bi ñeme na ndox. Ay.
Dara ba pare. Yow après lañ koy
Ku jàpp nee naa la du wax. Noppil, ku jàngale da ngay dóore, ku jàpp du wax.
Waxuma de, dama toog.
Day fa nekk, fa nekk, fa nekk. Waxal ashhadu an laa ilaaha illa, waxal, waxal,
waxal. Loolu ci la bokk.
Ashhadu an la
Di jël, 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 jël ndox, jël.
Damay commencé waat.
Déedéet, da ngay kii rek.
Yow mi am xam-xam, loolu su ma ko waxul dafa yàq njàpp.
Jël. Tara ni, tara laa ilaaha illa.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Balam bi feeñul de, balam feeñul, gis gaa gis ñu ko di. Mënoon nax sëriñ bi de.
Wax dëgg, wax dëgg.
Yéen a ngi may bëgg warloo gërëm nag. Li ngeen ma wax nii des na ma doy de. Il faut que ma dem ci imam.
Dama dem foo dem loolu lañ lay
ma laaj ko. Parce que yéen moom waxu dof rek la.
Foo dem rek, foo dem foofu rek, foo dem foofu la, loolu rek lañ lay wax.
Waaw, yow nag, yow, waaw, nga dëgg nag de.
Moom ku rëy, rëy baaxul, ku rëy dugg àjjana.
Dégg naa nag doomu aadama yëpp da ngay jàpp.
Mais ku rëy daal baaxul.
Wóop, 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 way, yow, way, may yedd na. Yow ko wóolu, yow ku li nga nekk di yeddaate wóolu. La nga defoon? Ah, yow nag yaa ngi leew, ana fi sax. Yow yaa ngi leew, leew koo xamante ni yow nga yeddaate ba pare naka la yeddoo sa bopp. Ah, foo ko teg? Sidi. Ngaalu, waaw. Nii wala nii. Way. Waay yow. Waay. Waay yow, kii noonu. Ma xanaa la ndekete moom wóolu sax.
Kon mu nekk sketch bu am am solo boo xam ne gis ngeen, parce que génne stress bi nag am na ci solo, baax na ci lool. Ginnaaw bi nga xamee ni, macha Allah, yendu nga, yendu ci koor, yendu ci tàngaay, génnewaat stress bi, reetaan tuuti, dina ci am solo. Waaye sketch boobu maa ngi koy may suñu mbokk waa kër Mamour yi, di ko may tamit suñu mbokk waa kër Maysa yi ak mbooleem téléspectateurs yi nga xamee ni ñoom saa su nekk ñoom tamit ñu ngi seetaan Thiénaba TV, di am mbégte di wax rek.
Ni Thiénaba TV moom noonu lay doxee. Kon ci suñu émission ndogu li tey ci lundi 4 avril 2022, ñëwoon nañoo ak yéen ci daara, dem ci daara yi tafsir maam Ndiaga Diop, déglu ki nga xam ne mooy Oustaz Ibrahima Sarr, mu andil ñu rek ak daara ak emploi ci waxtaan wu am solo. Rubrique fàttaliku, ñu fàttaliku Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Macha Allah, dégg ngeen rek lim ñu fàttali ci xam-xam. Bañ fa jógee dem ci naafila, imam Serigne Gora Seck andil ñu naafile bis bi. Ginnaaw loolu, invité du jour Ahmed Faye, muy mécanicien moto, moom ci moom la ñu demoon seeti. Macha Allah, mu indil ñu rek waxtaan wu am solo ak reportage bu am solo boobu. Ginnaaw loolu tamit, wàllu culture, ñu ñëw ak yéen ci sketch kër chef de quartier ak koor gi. Gis nga li ñu indil muy ñànku ak nenu baxal ak ñi mu ko bokkal. Macha Allah, mu nekk loo xam ni lu am am solo la. Di fàttali téléspectateurs yi ni émission bi ñu ngi koy war a seq ak oustaz Mamour Mbengue. Macha Allah, xam naa fii ak suba wala gannaaw suba di ngeen ko gis ci image yi, ñu ànd ak moom. Rubrique gu daara yi moom mooy dem di ñu ko jëlal. Macha Allah, di ci liggéey liggéey boo xam ne liggéey bu am am solo la. Kon oustaz Mamour, xam naa li mu nekk bu gaaw rek daal ciy génn dellusiwaat nag fekk ñu ci plateau bi. Bu ko defee ñu ànd ak moom comme niñ ko daan àndee démb ak barki démb. Kon noonu lañ leen andile woon tey ak seen émission ndogu li, di wax ni ñu ngi ci àndoon ak Koddu Seck, moom lañ ci àndaloon ci caméra bi, macha Allah, ci ndimbalal Alpha Ibrahima Sarr ci régie bi, Talla Sarr ci leer lumière bi, macha Allah, ñu koy jaajëfal moom tam ci taxawaayu. Waaye Moussa Ndiamé Gueye moo àndoon ak yéen fii ci plateau bi en direct ci Thiénaba TV. Joxante dig daje incha Allah yeneen i jataay suba ci waxtu wi bu 20h jotee rek ñu ñëwaat ak yéen ak beneen émission ndogu li. Jàmm, xéwal ak sutura, yàlla na Yàlla def ko mu saawaan baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jàmma neex, Jàmma neex, Jàmma neex, ñun moom lañu ñaan.
Dafa neex. Sida neex. Jàmma neex.
Moom dafa neex.
Jàmma neex.
Sida neex.
Jàmma neex, ñun moom lañu ñaan.
Jàmm rekk a jara ut.
Ni jaara ut.
Ku fi indi ay danga rus.